Coow loolu nan nga ko dékkoo?
O coow.
Si tu as des questions aussi.
Waaw, coow bi, man lu ma wax rek chaque jour, coow bi bëriwoon na mais bëriwul ci ñun, parce que date bi yàgg nañ ko jël. Date bi ñu ngi ko jël le 5 août 2023.
Le 5 août 2023 nga jël date
Le 5 août 2023 laa ko jël. Bu ñu jël date yi, Adrien Senghor laa jël date bi. Bu ma ko jël, gars yu bari dañu ma wax lu tax nga jël, parce que jour élection la. Maa xam naa jour élection la, mais jël naa ko. Lu xam suba Yàlla moo ko xam. Ma jël ko boo le 3 février, président de la République def déclaration mu ne élection dañ koy aj. Jilaas la ma fekk.
Jilaas.
Gis nga ñaari ko yooyu, Mbayang Loum ak Maodo Faye, gis nga Jilaas laa leen fekk. Président dafa ko bu pare rek, Souley Sagne ku doon ceetal, maa ngi koy nuyu, Souley Sagne production, mu ne yow de dégg naa mu ne élection dañ ko postpone, pourtant yaa ko jëloon. Maa ko waaw. Ma dem ci Mbayang, maa ko Mbayang, mu ne maa ko ah, am naa journée le 25 février, maa ko jëloon. Dégg naa léegi président de la République wax na élection dañ koy pousse ba beneen jamono. Dem ci Maodo wax ko même chose. Ñib si Dakar def sama affiche. Am na promoteur yoo xam ne dem nañu Adrien Senghor laajte, mu ne Mbaye moo ko jël.
Wallaay dëgg la.
Le 16 février, 10 heures 14 minutes, ma jël sama téléphone, parce que président Maga mooy deuxième vice président chargé de la lutte sans frappe. Ma woo ko téléphone, maa ko date bi de maa ko jël, mais léegi tey régal gi laa ko yóbbu, 3 millions laa ci teg. Mu ne loolu de lu baax la. Damaa voyagé, mais bu ma ñibbisee dinaa la woo. Le 18 sama paa bi gaañu, mooy tonton Lamine Sali. Maa doon nekk ak moom hôpital chaque jour. Gis nga man parfois dégg naa ay débat yu bari, mais xam nga doyen Iba yàgg nga ma xam ci lamb. Xam nga du tey.
De yàgg na.
Boucar Ndour yàgg na ma xam ci lamb.
Ah, yàgg
Xam nga du tey. Man plateau kenn du ma gis ci ay plateau may wax. Boucar wax na ko léegi bu may départ. Ndefleng laa njëkkee, presque yàgg naa fa di def ay émission. Boo tey maa ngi fa, boo démb rek def naa fa émission. Boobu président Bougane Gueye Dany, maa ngi koy nuyu, mu woo ma, yóbbu ma Sen TV, ma am fa émission ak Zik FM. Man ak Aliou Badara Dieng. Émission séeréer, culture séeréer. Kon man liggéey bi yàgg naa ci, duma ci gan. Lii lam itam yàgg naa ci, duma ci gan. Bu ma nekkee ci lamb di liggéey ci lamb, man bu ma ñëwee ñoom dañ ma war a jàppale. Ma dem date bi, bu ma demee ma def sama affiche, envoyé ko yëpp. Ñoom mu ne le 19 la ñu annoncé, mu ne ñoom dañuy teg le 18. Paa bi bu mu gaañee le 18, te avant paa bi gaañ, Iba, man am na am dafa am lu ma waxoon. Man paa bi mënul chaque jour ma nekk ak moom hôpital. Samedi laa nekk ak moom, lu ma mujjee wax ak moom ci lamb ji laa mujjee wax ak moom dimanche mu wàcc liggéey. Mu wax ma bi nga jël date bi xamoo dinaa feebar, mais lu am suba rek Yàlla la, mais continuer. Man dégg naa ñoom ñuy waxee man damaa indoon licence ku dee. Loolu wax boobu de maa métti. Xam nga lu tax mu métti ma? Daaw ñoo tegoon fan si club Boucar Ndour a ngi nii, fan si club dégg na Jaxaaw. Lam bu mu mës a teg Jaxaaw fan si club Boucar Ndour, man mii dem naa. Parce que nitu Boucar Ndour sama nit lañu. Man fan si club Mbay Kalom ñoo tegoon daw arrêt Adrien Senghor, mu nekkoon le 5 mars, démb la def un an. Mu nekk octobre ak grand combat Sa Thiès Reug Reug. Arrêt Adrien Senghor. Gis nga paa bu may wax nii suma kilifa la ci licence am, moom mosoon na am licence, moom ancien mbër la, lu nekk def na ko ci bëre. Moom mag la ci ñun, maa waroon def licence bi, maa ko non bàyyi leen ko mu def parce que mag la ci ñun. Doyen la, mag la, père la, nijaay la. Te moom dafa nekk koo xam ne man ak moom Yàlla rek a xam. Dafa empreinte lu bëri ci man. Bu mu defee ci feebar bi la wax jabar bi bu jox ma licence bi.
Dëgg la.
Ay dénkaan la ma doon.
Jabar bi moo la jox licence su paa bi.
Fekk na paa bi fàttuwul de. Fekk na paa bi gaañuwul de. Paa bi ak tegtal la ma doon jox.
Dëgg la.
Tegtal.
Bilaay dëgg la.
Dem maa waxee labo ji lu am xool Ibakan, nit mosoo nekk, mënoo nekk ak nit ci hôpital. Chaque jour nga nekk ak moom hôpital. Mu gaañu dimanche, dimanche si delluwaat nga teg lamb.
Dëgg la, waaw.
Nangu ko.
Waaw, xel Dëgg la, loolu am na, waaw.
Am na yoo xam ne bu la ko waxul doo ko def. Mais dama am ay seede yoo xam ne day wax mu leer, te kooku dafa def lu lekk ci histoire lamb.
Dëgg la.
Ma dem ci biir dëj bi le 20. Fii la gaañu le 18, ñu yóbbu ko Diamniadio. Diamniadio mu ngi ci commune Djirnda, ñu yóbbu ko fa ci dimanche bi. Lundi bi le 19 ñu ñib si. Mardi bi le 20 ñu defal ko sarax Pikine ginnaaw raay. Bu ñu ko defalee sarax ci biir dëj bi la ma gars yi wax ma demal CNG, parce que boo demul CNG bu dernier moment boo demee bu amee ay gàllankoor rek dañ lay bloqué. Ma dem mardi.
Le 20.
Le 20 ci biir dëj bi laa bàyyi nit yi. Nit yi di ma woo Parce que yëpp dañ ma xamee ak paa bi.
Waaw, dëgg loolu am na.
Du famille am paa bi, ma paa bi dafa nekk koo xam ne.
Dëgg la.
Man ak moom. Boucar mi xam na ci dara.
Dëgg la, dëgg la, loolu rawal rawal rawal.
Ba nekkoon sama nit. Nekkoon nit koo xam ne nitu lamb la.
Dëgg la.
Nekkoon suñu conseil.
La
Président Iba, bu ma demee, ma dem yóbbu xaalis bi, ñu xool xaalis bi avant président bi, avant mu wax ma dara. Xam nga lan ma njëkk a wax? Ndax ma nga wax nañ dañuy tëgg. Maa ko ndax ma président ma nga wax nañ dañuy tëgg, ñun dañuy tëgg le 25, ñun waa CNG.
Maa nga wax na dañuy
Maa ko man de sama date laa xam, date bi yegg naa ko jël. Bu ne non non, mënoo ko yàgg a jël parce que maa ko vérifier leen yu joxe date yi. Parce que yéen fii yéen a koy joxe fii, mais adresse Senghor terrain gaal gi bu ma ko jëlee ci nawet bu ñu joxe date yi laa ko jël. Parce que bu nekkuloo loolu man mun a maa ko kon du ma ko jël, parce que promoteur yi woote nañ bu président bu waxee élection dañ ko pousse, promoteur yi woote nañ adresse Senghor, mu ne Mbaye Kalom moo ko moom. Ñu woote terrain gaal gi, mu ne Mbaye Kalom moo ko moom. Kon déjà kay moom bu nekkee ci lamb dañuy liggéey, dañuy vérifier. Te ku yor itam lamb ji, man woo naa ko parce que itam président Maga mooy deuxième vice président chargé na lutte sans frappe.
Maa nga moom nee na yaa moom date bi.
Ah.
Maa nga moom confirmé na yaa moom date bi.
Waaw, moom kay moom sax moom ci boppam wax na ma, moom ci boppam wax na ma man bu ma demee CNG ba ñëw, mu ne woo na président Bouga, président que président Birane, président bi mu ne moom pour ñu bàyyi ma ma teg. Mais moom itam xam nga dernier moment bi kale moo ko yor. Kale itam bu ma ñëwee mu ne noono man yoruma licence. Maa ko mu ne yow waroon nga yor licence bu yàgg parce que yow nitu lam la. Président bi moo ma ko wax de. Mu ne yow nitu lam nga. Après mu expliqué ma, wax ma sec, mais indil kayit yi. Maa ko bindal ma parce que bëgguma sax mu wax ma indil kayit yi, ma dem mu ne kayit bi manqué na. Mu ne demal demal ci njame. Mu ne kañ nga ko mën a indi? Suba. Maa ko noonu suba mënuma ko indi parce que suba Fatick lay wute casier, mais jeudi. Mu ne jeudi may na la midi. Ma dem ci njame, njame bindal ma, wax ma man wutuma lambu CNG, man administration laa yor. Boo indee nga nekk en règle ma valide la. Ma génni, ma woo Ismaïla Ndiaye bu Fatick, mais is mu naa maa ko dama am problème casier, dama indi fii sama xaalis. Mu ne pour casier, mu ne loolu du problème, suba 9h dinaa la ko wutal. 9h mercredi mu woo ma, mu ne maa ngi nii garage Fatick, jox naa ko cette place, xaaral ma jox la numéro chauffeur bi. Mu jox ma numéro chauffeur bi, ma woo ko, mu ne bu ma egsee boo maraîcher ma woo la. Midi mu egsi, gars yi woo ma, wax ma demal yóbbu ko, bul xaar sax jeudi parce que mën nga ko xaar jeudi sax ñu bloqué la. Ma dem jeudi nuyu Njame, Njame wax ma ñëw nga, maa ko waaw. Ma jox ko papier yi mu vérifier, ma jox ko ñaar sama ñaari photo. Mu jox ko xaalis bi, mu compté ba mot, mu defal ma décharge, wax ma demal suba jeudi bi nga ñëw nga jël sa licence. Jeudi bi ma dem fekk fa ay nit, mu ne toogal fële, dans 2 minutes ma fekk ma jox la sa licence. Dans 2 minutes mu ñëw fekk ma sama licence, ñoom jame wax ma bonne chance, ma dem. Kon loolu ki amatul ay problème ay licence. Samedi bi ñoom def nañu ay débat ci samedi, mu ne Mbaye Kalom amul licence, Mbaye Kalom kii loolu. Xam nga ñoom, gis nga ñun man yépp la ñu waroon xeex ci lam sauf man, parce que man damaa liggéey lu nekk ci lamb. Mais nag Yàlla dimbal nañu parce que man am na ñu ma woowoon di ma non 5 millions ak 3 millions, maa ko nañu teg 10 millions. Nañu teg 10 millions, 100 millions bu ma ko tegoon sax, 100 000 francs bu ma ko tegoon sax, 100 000 damay teg sama lamb. Parce que loolu laa gëm. Gëm ma leen. Samedi ñu woo ma, mu ne woowal mbër yi nga xam maa ko du ma woo benn mbër. Benn mbër du ma ko wooyee ñëwal sama lamb. Man lu ma gëm mooy Yàlla yépp lañ fi nekkal. Man kenn mësuma gis ay débat may wax mbalaa may wax lu ma kiiwul. Man lam laay liggéey di fanaan ci àll di kii. Suba nag lay leer parce que man nitu lam la, ay nitu lam laa àndal. Xam naa sama benn xarit bu ma woo, Alaaji Njaay, kii war na koo xam, Alaaji Njaay Seeseen.
Waaw.
Bu mu déggee CNG dafa teg 5 millions, de ma woo wax ma dégg naa CNG de la teg 5 millions, ma wax mu ne jaaral kër ga ma jox la 3 millions nga teg 6 millions balaa 5 millions comme ñoom. Maa ko noonu du ma ko def. Mu ne noo ñëwal, maa ko noonu du ma ko def. Mu parce que man mu ne ah ma bu ma ko defee rek day indi ay fayantoo.
Dëgg la.
Man jàpp naa sama date, mu ne ah maa ko man damay teg, mais du ma nekk foofu di kii parce que problème bi mooy am na promoteur yoo xam ne ñu ngi waxee ñoom problème xeex. Mais nag Jax Production, mention spéciale.
Jax.
Jax professionnel am feeñ na barke dem parce que liggéey booy gis professionnel dafa baax ci.
Dëgg la. Léegi journée boobu mbaa génnoon nga si quand même?
Journée bi.
Waaw.
Non, journée bi sant nañu ci Yàlla.
Waaw.
Parce que xam nga lan la. Xam nga lam su lu may wax chaque jour rek, promoteur mën nga teg lam.
Waaw.
Nga bari xaalis te yu nekk ci lamb ji duñu kontaan.
Waaw.
Mais lamb ji, lu ñu bëggoon mooy mbër yi gis nañu seen bopp. Amateurs yi gis nañu seen bopp. Ku ci dugg ñuy jaay sax gis nañu seen bopp. Parce que dimanche passé jaaykat yi sax wax nañu seen lamb yi. Yaakaaruma mu amati fi parce que gis nañu suñu bopp. Te loolu nit loolu lay wër ci lamb. Lamb CNG bu mu paree ba tey gisoo coow bi. Coow bi bari na. Coow amul ci ñun. Du mbër yi bëre, du mato. Lu ma gën a neex ci lamb ji, damaa bari foon ay gan. Mbër yoo xam ne mosuñu ñëw Dakar. Booy bu dem final poids léger. Olympique mujj. Moussa. Am na booy yu boo xam ne gis nañu Dakar encore. Ay Kasab Munde. Booy yu bari ay secteur ne Galangue Nokia Kunkum. Booy yoo xam ne mosuñu ñëw Dakar. Mais dañoo dégg lamb ji rek ñu ñëw. To man lu ma gën a kii ci dimanche bi.
Waaw.
Taxaw naa ñu wooye ay mbër pour ñu mbër yi ñëw ci ñoom. Mbër yi bañ parce que man la waxoon na loolu la ñu yaakaar. Te loolu dafa nekk loo xam ne dafa jaaduwul.
Dëgg la.
Gis nga lamb ji bu ñu nekkee dañ ko defaral nit bu dégg son ci lamb. Parce que boo ko calculé, ma nuyu nag presse bi yëpp. Parce que vraiment doyen ñoom Malick Thiandoum, ñoom Marc Mbergane, père Marc Mbergane, ñoom Abou Dour ak Lutte TV yi, parce que ñoom ñëw nañu. Organe yëpp ak TV yi. Presse écrit fëpp yëpp, record kenn desul. Parce que problème mooy man avant ma ñëw promoteur ci liggéey lamb laa nekk di liggéey ci lamb.
Dëgg la.
Bu ma demee bu teg lamb, ñoom dañ ma war a appuyer. Jàppale ma.
Mais après tournoi bi gisee nga ak Bira Sène ngeen toog?
Gisantewuñu.
Ba léegi lu tax?
Lan lañu gën a gisante?
Lu tax solo sa daal dem seeti le président?
Seeti ko pour lan?
Waxtaan ak moom ci événement bi fi jaar.
Ban la waxtaan ak moom? Moom ci boppam moo yor lamb ji. Moom ni ay nit la remplacer te nit ñoo ko remplacer suba. Moom ci boppam, man defuma ko, waxuma ko, defuma kenn dara. Man yoon lu ma may, man bu ma teguloon lamb sax, mais xam nga lu ma kii, ñoom ci samedi bi tugg nañ rajo bu nekk, wax nañu lu nekk, man ma toog fu ma toog, mais yàlla dañu ante amateur yi ci boppam xam ni gis amateur yi ñëwul loon pour ay mille, bu ma tegoon 100 000 sax amateur yi ñëw. Amateur yi xool looñu ay 5 millions ay kii, xool looñu loolu. Gis nga avant 4 heures te régal gi daa fees. Avant mbëri dugg si te daa fees. Ma gërëm itam superviseurs yi. Ak yu ñëwoon yëpp, table technique. Parce que ñoom itam bu ñu ñëwee CNG moo leen yëbal. Mais def nañu seen liggéey.
Waaw.
To nit itam da ngay wax tu yàlla rek tax. Parce que ñoom bu ñu ñëwee waxtaan ñu seen biir, mu ne nañu góorgóorlu. Parce que lambu ji bu amee faay tout rek mun nañu waxee ci ñun la.
Léegi ban leçon nga jëlee si loolu yëpp? Coow 25.
Lu bëri. Lu bëri.
Comme lan?
Dina mën a tax ba xam fu ma teg sama tànk ci biir lamb. Leçon la.
Leçon la.
Ñoom dañu yaakaar dañ ma yàqal, mais dañ ma gën a defar.
Léegi yaa ngi waajal sa deuxième journée.
Maa ngi waajal sama deuxième journée.
Ban date la?
Sama deuxième journée ci fin bi laa am, bu ñu passé tabaski bi.
Bu ñu passé tabaski.
Waaw.
Mbaa boobu Boucar Ndour du ñëw ne moom moo ko moom?
Non, bu
Boucar nee na mbaa li la daloon 25
Non, Boucar moom du xëccoog man. Kii moom bu nekkoon man ak moom kese. Sincèrement parle, parce que Boucar yàlla dem ma booleeg moom.
Mais ku mel ni Iba Kane mun na ñëw xëccoog yow.
Non, Iba Kane yow itam doo xëccoog man.
Ah, du ma xëccoog yow.
Non, Date boobu maa ko moom, mais yow doo xëccoog man.
Mais daal date boobu yaa ko moom.
Parce que problème moom dégg naa sax xam nga ñoom dégg naa sax ñoom ñu wax ñoom man yàgg naa di teg ay lamb.
Exemple la rek,
C'est la première fois ma door a teg lamb.
C'est la première fois ak sa tour ni ma koy dégg yëpp.
C'est la première fois ma door a teg lamb. Fan sa club bokkul ak kii. Fan sa club Boucar Ndour yi, fan sa club teg na jaxaw entreprise.
Te Boucar du promoteur.
Te Boucar du promoteur. Man mi dem naa programme Boucar am pagay. Jaxaaw siin fu mu dëkk.
Ndeysaan.
Du benn yoon, du ñaari yoon.
Mais du mu la bàyyi.
Boucar mi fan sa club moo njëkk a teg jaxaw 3 millions. Moo loolu empreinte la bu ci fan sa club am.
Li seen bëri na problème.
Bari na problème, bariwul problème, mais problème yi mooy ci ñun la rek.
Si yéen ñi seen ñi ko.
Ñun ñii la, parce que xam lu tax ma wax la ko.
Waaw.
Xam nga maa ngi nuyu nag Doudou Faye Anes.
Abdou Faye ñu ngi koy ziar.
Saliou Diouf Amalda.
Saliou.
Abdou Wala ancien gloire.
Abdou Wahab.
Ousmane Ndour, ñoom Doudou Niane. Ñoom Doudou Niane, ñoom Ousmane Ndour la.
Ndeysaan.
Ak ñoom Mahfous ak ñoom gars yi yëpp.
Dëgg la.
Ak ñoom Jax. Parce que am na promoteur yoo xam ne tey dañu yaakaaroon ne xeex bi xeexu mbay la, mais sama journée jeex na. Mais journée moo des ci kanam. Te loolu yëpp loo ko wokki gisee ñàkk a mànkoo la.
Dëgg la.
Parce que benn mbir day am ngay waxee non CNG bu nekkoon promoteur ak promoteur kenn du wax.
Waaw.
Parce que nit yi dañu xamee promoteur bi day wuti, promoteur bi day wuti. Depuis 2019 laa taxaw di kaas ñaari lamb yi, 2019 ba 2024. Mosuma ci ànd.
Mooy lan?
Xam nga lu tax?
Waaw.
Ñaari andi de, ñaari lamb yi de indi fiyoo te ku nekk mënul gis sa bopp. Promoteur bu Ma jox la exemple, champion digal bi bu tey boo tegoon lamb.
Gaal gi di tëgg, arène nationale di tëgg.
Champion digal bi. Mu ñëw sa lamb te ñëwul sama lamb, damay gisee yow la àndal.
Waaw.
To est-ce que moom dina am ñaari paas? Amateur am na yoo xam ne mën nañu li, am na yoo xam ne mënuñ loolu.
Dëgg la.
Waaw.
Man 2019 laa taxaw di kaas ñaari lamb yi. Kon ñoom dégg naa ñoom ñu ne mënoon ñaari lamb yi baaxul Dakar.
Baaxul Dakar.
Waaw.
Ñaari lamb te lamb yu bari yooyu 2019 laa taxoon di wax ñaari lamb yi day yàq lamb mais defarul lamb. Parce que day indi fiyoo.
Léegi luy solution bi?
Luy solution moo waxtaan.
Waxtaan.
Waxtaan teg ko ci dëgg. Nit yi baaj intérêt personnel. Gis nga njiit.
Par parloo dafa am si.
Farfarloo kay am na, parce que boo ko gisee barke dem mooy farfarloo. Parce que moom yëpp bu ñu taxee mbay kalo moom dat bi. Ñoom ci seen bopp dañu waroon bàyyi.
Waroon bàyyi.
Man dañoo bëggoon ma bàyyi parce que 5 millions ak 3 millions maa ko nañu teg 100 millions. 10 millions buñ ko tegoon ma teg sama lamb.
Mooy tëgg.
Lu ma am baax la.
Mais Boucar, kii du ma ko bàyyi, xam naa ne ku xam làmb la. Lutte simple. Lutte simple génne na ay champion. Jamono jii dañuy ne mbëru lutte simple yi ñoo nar a téye ñi làmb.